Tey sama waa presse bi, jàmbaar yaa ngi noonu. Nee naa leen mbooloo mun seen te gis ñu leen fa du dem. Kon coalition bu mag baa ngi noonu, coalition Yewwi ak Wallu Sénégal. Yewwi Askan Wi, président Ablaye Wade la. Wallu Sénégal, président Ablaye Wade la. Yewwi Askan Wi, président Sonko la. Kon yéen kenn du yéen, lu waay bëgg mu siiw nag na ñëw ci yéen. Sama presse baa ngi noonu, ndeysaan, jàmbaar yaa ngi noonu. Oto boobu oto presse bi la. Kon da ngeen xam ne yéen bii ñu leen di woon, boo ngeen ko séenee moo am ku mu mboq mi. Képp ku ko wateel, wateel nga Ablaye Wade. Ku ko wateel, wateel nga président Sonko. Kon jàmbaar yaa ngi noonu, ñu jiital képp.
Caravane de Sëñ Cheikh Thioro et Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké. Waa Wallu ak waa Yewwi, wax fa dëgg Yàlla moom tey rajaxe nan dëkk bi ba yegg ci lool.
Tegal Mohamed Niang, waay Mohamed Niang. Tegal Mohamed Niang, taxaw Mohamed Niang. Tegal Mohamed Niang, Mohamed Niang.
Sonko niil Lay Wade, Lay Wade, Lay Wade, Lay Wade, Sonko, Macky Sall niil niil ci Touba. Xool leen ni ñu wéetee, xoolal ma lii. Lay Wade ak Ousmane Sonko rek ñoo ko mën a am fii. Gis ngeen li nga xam nag moom moo di mbooloo mi ak Cheikh Bara Mbacké Dolly ak ki nga xam ne nag moo di Serigne Cheikh Thioro Mbacké fii ci diwaanu Touba. Waa APR niil. Wax dafa métti nag. Ñoo leen di jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen ñu topp ci chaîne bii di Buzz 221. Ni leen koy amalee ba di àgg ca la 31 ban joxe li nga xam ne nag moom moo di ndam li fii ci Sénégal. Gis ngeen ko, gis ngeen ko, APR niil, APR niil, APR niil. Gis ngeen li nga xam ne nag moom moo di Yewwi Askan Wi ak Wallu Sénégal fii ci Guédé. Gis ngeen lii, gis ngeen lii, yéen a ngi gis lii. Xam ngeen ne nag Laye Wade Sonko rek ko mën a am. Xoolal waa APR, waa APR ñoo wér ndeysaan, ak ñëw tuuti ca mbooloo ma. Xoolal ma lii, xoolal ma lii, xoolal ma lii. Yewwi ak Wallu, waaw. Yewwi, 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 Yewwi Wallu, Yewwi Wallu, Yewwi Wallu, Yewwi ñu Wallu, Wallu ñu. La ilaha illallah. Ni Ousmane Sonko rek, Serigne Cheikh Bara Mbacké Dolly ma ngoog, yéen ko gis noonu. Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, yéen ko gis noonu. Oh, Buzz 221, woo, Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly. Woo, gis ngeen ko ni niil, niil APR, APR niil, APR niil. Yéen ko gis noonu. Wallu ak Yewwi Sénégal, yéen ko gis noonu. Wallu, Wallu ak Yewwi, yéen ko gis noonu. Eh, APR niil, APR niil, APR niil. Bu nu ma tuwul xeex dana fa am. Xoolal ma lii, xoolal ma lii. Nee naa leen kuy door a man kuy saaga. APR, APR, Wallu Sénégal. Nee naa leen kuy door a man kuy saaga, ku mënul ba lu yàqu yow. Nee naa leen fii lay xewee saa su ne fii ci Buzz 221. Bu ñu moytuwut jàmmarloo dana am ci seen diggante, ndax dëgg boobee ba tey ñu ngi gis. Gis ngeen lii, Yewwi Wallu, Yewwi Wallu, Yewwi Wallu. Eh, APR niil, APR niil, APR niil, APR niil, APR niil. Buzz 221, APR dafa niil fii ci Touba. Yéen ñi nga xam ne yéen ñu topp fii ci Buzz 221, gis ngeen Wallu, gis ngeen Wallu li mu rëy, gis ngeen Wallu. APR dafa wér ndeysaan. Xoolal ma lii.
Comme ni ko jàmbaar ñu waxee, moom mii lañ jiital ci département bi, mu ànd kook ay gor, ànd kook ay jàmbaar. Moom mii lañu jiital, waaye dafa ànd ak Serigne Cheikh Thioro Mbacké Balla, ànd ak Serigne Cheikh Abdou Mbacké Ndaw, ànd ak Soxna Fatma mii, Soxna Fatma mooy mii, ànd ak Soxna As Mbacké ak kan ak mboolem mi ñu àndal Serigne Assane Mbacké. Su ko defee kon dañuy daal di déglu Cheikh Abdou Mbacké mu Cheikh Bara Dolly la Lion de Touba.
Asalaamaaleykum yéen waa koñ bi, maa ngi leen di nuyu, di am mbégte bu baax di ñëw fii fekk si leen, di sant bu baax Omar mii ci taxawaayam bu rafet ci wetu la président Ousmane Sonko, suñu frère. Ndax ku ne xam na ni réew mi Dafa nekk ci loxo yuy setut, ñu war koo jël raxas ko jox ko loxo yuy set yu ndaw yu war a yor réew bu 2024. Kooku nag fi ñu war a tàmbalee mooy le 31 juillet bi, coalition Wallu ak Yewwi ñu maase massivement pour wote coalition Yewwi ak Wallu, ndax ku ne xam na ni aveniru réew mi dafa am si ñun ko yaakaaree, te président Ousmane Sonko ci la bokk. Kon nag ma leen di xamal yéen waa département bi, man Cheikh Abdou Bara Dolly ànd ak sëñ Cheikh Thioro, soxna Fañ Mbodj, soxna Assou Mbacke Abdou Borom dër bi, Abdou Mbacke Ndaw ak ñoom sëñ Assane ak Moustapha Diouf ñii ak ñi ñu àndal ñëpp, bu ñu demee assemblée dañu sensé réew mi, sensé dëkk bi, Sénégal jëm kanam. Ndax dama ni bëgg nañu bu ñu demee assemblée, suñ première loi bi yi ñu jaglele mooy loi góor jigéen bi nga xam Macky Sall moo ko bale ko lu assemblée nationale. Man maa jël engagement, loi bi ñoo ko déposé woon, sama tur ma nga ca. Député Benno Bokk Yaakaar wan kilifa diine ñu teguma leen fenn, du ma accepté loi bi. Loi bi mi ngi si table assemblée nationale, bu ñu demee dinaa ko jël, dinaa ko déposé waat ànd ak gor yi mu war a àndal pour que ñu mën ko li nga xamante ne mooy criminalité homosexuel bi nga xamante ni képp ku fi defati ngóor jigéen ñu condamné la. Dañu fexe ba nga xam dund gi dana wàññiku, dañu fexe ba ndaw ñi am liggéey, jigéen ñi am liggéey. Te loolu yaakaar naa nag bu ma leen ko waxee ngeen war koo gëm, ndax man mii doomu Touba laa, lu nekk maa ngi koy def pour Touba. Bu ma si àndee ñii ci lay gën a dëgër, ci lay gën a baax. Kon jàpp naa yi néew, maa ngi leen di sant bu baax. En tout cas na nga xam ni koñ bii seen koñ la, dañu fexee jël première incha Allah ci élection yi ñëw. Jërë ngeen jëf, remercie.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf. Su ko defee nga sànni si kàddu ñu door a dem. Su ko defee ñu maase déglu ko, ñu maase déglu ko. Bisimilah.
Waaw, allo, waaw, dama ni wax leen fii ñoo ko moom, fii ñoo ko moom. Incha Allah Daaru Marnaan dañ koy gagné. Ak kan? Serigne Cheikh Thioro Mbacké, coordonnateur u Pastef, waaye suñu candidat bu baax bii Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly di jàmbaar. Kenn ku ci nekk gis na ni mu ñuy xeexale sa assemblée nationale. Cheikh Abdou mii, Cheikh Abdou, yow bokkoo ci député yi dem di nelaw di absenté ba lu ñu ba luy fay wote duñ ko xam. Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, ñu jiital la ci liste bi, nga ànd ak jàmbaar Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Nga xam ni Serigne Cheikh Thioro, damay wax ni jukkoy ñànk tang la yor. Xam nga jukkoy ñànk tang mooy ñeex mu dikk sif ko. Soo yoree ñeexum maafe sif ko, soo yoree ñeexum damada sif ko, soo yoree bëggëj ngeen ànd, soo yoree suukar ngeen ànd, soo yoree soow ngeen ànd. Moom ñëpp la mën a àndal Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Mu wax ni man wanewuma sama bopp, ndam laay wane. Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly mooy suñu leader, ñu topp ci ginnaawam fas yéenee am ndam. Ndam laa bëgg, waaye wanewuma Cheikh Thioro Mbacké. Waaye Mbacké, ñun dinañ la wane, da nga feeñ. Yow la ñu àndal, yow la ñu gëm, sa ginnaaw la ñu nekk guddi ak bëccëg. Loo yóotu danga ci jot, ndax foo ñu yabal danañu fa dem. Waaye ñu ngi leen di xamal ni leen koñ bii rek la ñu am. Politique bu ñu ci duggee di ci sonn guddi ak bëccëg, amuñu ci mbubb mu rafet, amuñu ci dàll wu rafet, amuñu ci oto bu ñuy war. Bërki démb la ma benn waaye APR ni ma: yow foo toll yaa ngi sagoo naan géwalum nangam, géwalum nangam. Man géwalu Xaadim Rasul laata ci laa feer soppeb Serigne Saliou Mbacké. Du ma ko sensé. Bu ma nangu woon a jaamu Macky Sall, doon géwalum Macky Sall, ba léegi sama 4x4 a ngi gaare, tabaxal nañ ma sama kër, jox may million. Waaye man as gor laa, alal du ma jënd. Lenn lu nekk dig nañ ma ko ci élection yi, lu nekk indil nañ ma ko, micro bu nekk dékk nañ ma ko, waaye dama du mooyu micro yi, du mooyu seeni alal, du mooyu seeni 4x4, ànd ak jàmbaari Pastef ji Serigne Cheikh Thioro Mbacké, wuti ndam fas ko yéenee am. Waaye Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, ñoo ngi leen di ñaanal bis bu ngeen demee assemblée nationale. Gis nga tali bii ngeen jaar, ca bopp tali la tàmbalee
Ba na muy eggee ñaari ponu, gisu leen benn lampe bu fi tàkk. Koñ bii ñu nekk, nëbbuma ko, kuy sojo ko wér, waa koñ baa ngi nii di ma seetaan. Lampe boo fi seen.
Gis ngeen APR, yéen a ngi gis waa APR noonu dañoo daje ñi nga xam ne nag ñoo di Wallu Sénégal ak Yewwi fii nga xam ne nag moom moo di ci Guédé. Gis ngeen ko noonu, dañoo ñàkk bare lool. Gis ngeen nga xam ne nag moom moo di, gis ngeen, gis ngeen, gis ngeen lii, gis ngeen lii. Ñëw leen, ana Wallu, ana Yewwi? Woo waay, lii musa am fenn waay. Xool leen lii, xool leen lii, xool leen Sonko. Sonko, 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 Sonko. APR amul dara ci Touba. Gis nga leen, yéen a ngi leen gis noonu. Gis ngeen ñi nga xam ne nag ñoo di waa Wallu ak Yewwi yi ñuy liggéeyee fii nga xam ne nag moom mooy Touba, ànd kii ki nga xam ne nag moo di Serigne Cheikh Thioro Mbacké ak ki nga xam ne nag moo di Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly. Gis ngeen li nga xam ne nag moom la ñu liggéey fii nga xam ne nag moom moo di ci Touba. Yéen a ngi koy gis, yéen a ngi gis lii. Xam ngeen ne nag lii Macky Sall ak ki nga xam ne nag ñoom la àndal mënuñoo am lii ci Touba. Lii Abdoulaye Wade dong ko mën a am ak Sonko fii ci diwaanu Touba, ñoom ñoo ko mën a mos a gagné. Yéen nga gis noonu.
APR mi ngi fi yor ay ndomba tànk yu baree bari ci gouvernement bi te mënu fi am ñaari nit. Kon bu ñu àndee ak sëriñ bi, am luñ gëm moo tax ñu ànd ak sëriñ bi, mooy yëkkati Sénégal yóbbu ko ca kanam. Te Sénégal ko bu ñu ko yëkkati ci kanam, jëmale ko ca kanam, kenn ku nekk fa nga dëkk da ciy am wàll. Ma gëm ne Guy Mbind seetlu naa lu baree baree bari, ndax ku ma dégg Walfadjri toujours damay woote ba ci suñ tëli yi, amul benn tëli booy jaar dugg Guy Mbind mu baax. Te ki fi nekk damaa jëlale Macky Sall, mais Abdou Lahad Ka mi fi nekk ci nguuru wala boog ci jataayu Serigne Sidi Moutar la fi tooge woon. Te Serigne Sidi Moutar mi ngi tëdd fii ci Guy Mbind, te tey Guy Mbind amul benn yoon boo mën a jaar bu tawee ba dugg fi. Kon fii ñu nekk nii sama ginnaaw lépp ndox lay doon ak kër yi ma wër yëpp. Daaw bi ko sëriñ bi déggee ci rajo bi la ma woo, ñu ma ñëw, mu jox ma machine, jox ma carburant. Kër sëñ Amène Mbacke dégg na sëñ bi jox na machine, ñu woote waat woo sëñ bi, sëñ bi ne ma naa la dolli essence nga dem jiite foofu. Wii naa ko ñetti yoon daaw. Kon sëñ bi li ñu gën a soxla mooy màggal gaa ngi ñëw, te fii toujours day am ndox. Machine yooyu looñ ci mën a dolli ak ay raakool ñun, parce que boo nu joxoon millions yi ñu def ko suñ poche, bu subaa day jeex. Mais dañuy jàppale pour koñ bi, parce que ñun koñ bi moo tax ñuy xeex, ndax Yàlla dimbal nañu, donte xëy na dañuy góorgóorlu, mais ñi ngi suutu, ñi ngi dimbali di suturaa suñ bopp, di suturaa suñ njaboot. Mais liñ bëgg mooy ku jàppale Guy Mbind, ndax màggal ngi ñëw te xam nañ ne mbedd mii boo xasee ba daw kenn dootu mën a jàll. Kon nañ ñu dimbali, doole ñu mati pompe yi ak raakool yi pour ñu mën fee nekk, parce que ay volontaire ngi nii, daa mu ndaw moo may jàppale, xaddi mi, xale yu góor yëpp di ma jàppale, ñu fi nekk guddeeg bëccëg di vider. Daaw vidéo yu bari envoyé naa la ko. Koñ bii ci ginnaaw yëpp, kër yooyu yëpp dañoo indi na woon, te daanaka yëpp ñun ñoo leen vidé. Kon nag ñu gën a jàppale waat ngir ndox mi, xam nañ ne mi ngi ñëw te màggal gaa ngi ñëw, te bëgg nañ fu ñu toll wala ku fi jaar mën a jàll. Kon daal sunu li ñu bëgg daal mooy Guy Mbind jëm ca kanam, te yaakaar nañ la ci pour nga jàppale ñu ci, rawatina fii nga féete ci état bi wala boog ci Assemblée nationale. Moo tax ñu bëgg la faa delloowaat, ndax xam nañ ne lépp loo xam ne yaa ngi koy taxawee Touba, taxawaay bi ngay taxaw Assemblée nationale Touba kenn ëppale ko ci. Kon nag ñun itam nañ fexe ba dëkk Guy Mbind gi ñu dëkk buñ ci kenn ëppale. Loolu daal mooy suñ cër, mooy suñu yite, mooy suñu yéene. Sant nañ la, gërëm nañ la, militant yaa ngi nii nag, ñëpp a ngi si ginnaaw. Kon ñu jox Serigne Cheikh Thioro.
Jërëjëf sëñ Talla, kàddu yi mat na.
Ana jàmbaari Sëriñ Baara yi, ana waa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Talla, ñu ngi lay nuyu, di la siyaar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di am mbégte ak contentement bu baax ci mobilisation bu mag bii nga def. Bu sëñ Cheikh Abdou waxee, man sama kàddu amatul solo, ndax kàddoom sama kàddu day dugg ci biir kàddoom. Waaye boo ñëwee ba Guy Mbind gi, xool situation bi Guy Mbind dund, di nga xam ne Guy Mbind méritewul lii, ndax Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké nekkoon sixième khalife général de Mouride, ku nekk xam na li liggéeyal Serigne Touba. Macky Sall war na nit moom, loolu deuxième position la, ndax war mooy métier, mais jàppoon na ne dina war ku ne ba mu des Cheikh Sidi Mokhtar, ndax ku ci nekk xam na ne ci ak ayam ci la nekk président de la République. Ku ci nekk xam na li sëñ Sidi Mokhtar suyee ci pour mu nekk président de la République. Mais nag war moom la baaxoo. Barki dem gis nañ doomam génn ni bi Macky Sall bi fi bàyyam jógee ba léegi amut déggante ak Macky Sall. Kon kooku xam ne war na Cheikh Sidi Mokhtar. Mais li nga waxaat, li gën a daw yaram mooy commune rurale Touba bi. Ku ci nekk xam na lobby ya fa nekk, ay politiciens ñoo fa nekk di political APR ak Macky Sall. Dëkk bi ñorul leen. Lee mën a waat ci Yàlla ba fi sëñ Sidi Mokhtar jógee ba léegi laat ko xamul mbedd Guy Mbind yi lan la ñuy dund. Loolu yéen a jël seen responsabilité bopp.
Serigne Sidi Mbacke bii nekkoon seen doom di liggéey liggéey bu rafet ci commune rurale bi, def na ay lobby ba jël falam yoroon jox ko keneen, te lépp ay lobbying la. Jël leen seen responsabilité, war ne Macky Sall dara li fi nekk ñu jële ko fi. Li nekk ci Touba moo nekk ci Macky, moo nekk ci état Macky Sall bi. Kon na ngeen jël seen responsable, bu leen kenn manipuler. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Talla Seye. Ana ñu bëgg Talla Seye.
Ànd ak mbooloo mi nga xam te ne teert nañ ko fii.
Waaw, li ma siy wax rek. En tout cas. Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant Talla, di ànd ak seen Cheikh Thioro mi nga xamante ni moo fi teewal coalition Yewwi, nekk Pastef, jiite Pastef, muy président Ousmane Sonko. Man ma nekk fi coalition Wallu, muy Wallu Yewwi. Fii Guy Mbind suñu kër la, ndax suñu waajur Serigne Baara Doli ñu ngi ko tudde Serigne Baara rakki dey mu mag mi. Kon man fii laa dëkk, fii sama kër bàjjan la, muy soxna say. Ñu ngi lay siyaare bu baax, soxna sëñ bi, ñu ngi lay sëñ Fallou Diatta. Talla Seye mii bi ma ko xamee ba léegi jàmbaar la, ñayu xare la. Moo tax bi ñuy xamante dafa woote ci benn problème bu amoon fii ci mbirum mbënd, am ndox mu fi nekkoon. Ma dégg mu dugg si wal fajri ni Guy Mbind dañoo am mbënd mu fa am te gisuñu ko leen taxaw. Bi mu coupé mu dugg, ma ne ko yónneel sama kër, ma jox la moto pompe, jox la carburant, ndax Guy Mbind warul am ndox muy taa. Loolu mooy jàpp gu ma jàppante ak moom booba léegi, mu yàgg di taxawu Guy Mbind. Ne leen wér ni bu ñu Yàlla mayee ndam ñu am majorité, Guy Mbind coono yi mu nekk dana jeex incha Allah. Ndax ku ne xam na ni Serigne Sidi Muxtaar moom Serigne Touba, moom nañ ko ñaan la mu yàgg fi te wér, amoon na yéene bu baax a baax a baax, jàppale woon na ki fi nekk nii, waaye malheureusement waa ji daf ko wor, parce que bi mu fi jógee ba léegi Macky Sall dafa ginnaawul Guy Mbind. Kon nag yéen waa Guy Mbind, am leen fulla ak fayda, jël seen carte yi mën a wote coalition Wallu Yewwi bii nga xam ne président Ablaye Wade moo nekk si bopp bi. Bu leen kenn nax, Ousmane Sonko bulletin mooy bulletin Ablaye Wade, amul beneen bulletin. Waa APR nag ñu ngi campagne naan Ousmane Sonko bulletin mooy Yewwi, mais loolu amul. Benn bulletin moo fi am, mooy bulletin bu son bi moo nekk nii. Lii mooy bulletin Ablaye Wade, bii mooy bulletin Ousmane Sonko. Na ñëpp xam loolu. Waa APR nag amuñu pexe, xam na ni ñoom perte na élection yi ba noppi, moo tax ñu bëgg a jëbalu si askan wi. Kon Talla, ñu ngi lay gërëm. Seen Cheikh Thioro ngi nii, coalition baa ngi nii. Soxna Ndeye Jaxate, ñu ngi lay siyaare, doomi soxna say sama mag la. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di sàkk ngeen ñaanal ñu. Wax naa leen ni la fii suñu kër la, fii kenn du ñu fi wax leen fi war a def. Bu ñu Yàlla mayee ñu am ndam, na ngeen wér ni fii la ñuy ñëw feetu ko yéen, ndax Sëriñ Baar rek day xam nañu ko, ndax suñu maam la. Yàlla na Yàlla yàggal leen fi te taxawal leen. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum. Waaw, jërëjëf.
Waaw, lu mu ñaan daal.
Ndeysaan, mi ngi noonu, coalition bu mag waa ngi noonu, coalition Wallu ak Yewwi. Yéen waa Bayla, ah, jàmbaar yaa ngi noonu.
La président Ablaye Wade tànn, ànd ak Ablaye Wade, président Ablaye Wade man la tànn ak sëñ Cheikh Thioro mii nekkal fi Yewwi, ak soxna Astou Mbacke Abdou borom dër bi, ak soxna Fagne Mbot ak Abdou Mbacke Ndaw. Ñu leen jógal ci liste bi, ñu war a xëccoo nag pour delluwaat Assemblée nationale. Taxawoon nan fa nag bu njëkk ba 5 at yi mat, te lépp Touba tax ñu koy taxawal ak département bi. Yow nag màgg nga xamante ni ku am ngërëmul sëñ Moustapha nga, sëñ Mourou Moustapha, am ngërëmul sëñ Mbacke Soxna Lo. Tey buñ la fekkee fii bay la li ñu soxla ak ngërëmul sëñ Abdou Fatah, nga ñaanal ñu Yàlla may ñu ndam, ndax jàppale président Abdoulaye Wade ci dëkk bi, ci département bi.
Waaw.
Loolu yaakaar lu war a yomb la. Yéen ñii nga xamante ne nag suñu magum taalibe ngeen, Te Sëñ Muntaxa wax ni Ablaye Wade magum taalibe la.
Waaw.
Titre foncier Touba bi moo ko yokk.
Waaw.
Moo joxe suuf Masaalikul Jinaan. Nee na loolu dong doy na suñu jàppale ko. Kon nag ngeen jàppale président Ablaye Wade, seen mbokkum taalibe, te xam ne ñeneen ñëpp dañ leen joxub xaalis rek tax ñuy wax. Ñun nag dañoo am ngor ak conviction ak bëgg-bëgg askan wi moo tax ñu ñëw. Loolu rek moo tax bi ñu ñëwee ba si yow, taxaw saafonte yow.
Waaw.
Nga ñaanal ñu, ñu doog a dugg Taïf.
Tubaarkalla.
Loolu rek mooy wax, jërëjëf.
Tubaarkalla.
Waaw.
Tubaarkalla.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Jërëjëf.
Alhamdulilah.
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 Lii mooy bulletin bi ñu war a wat Ablaye Wade bi.
Boo ko wotee Ablaye Wade, woteel Ousmane Sonko.
Waaw.
Bii buñ ko wotee la. Woteel na Ablaye Wade, woteel na Ousmane Sonko.
Nga def ci ñaan, Yàlla
Waaw, nga def ñaan ba addi ji nekk ni waaw. Waaw, nga def ñaan, waaw. Jërëjëf, defal ñaan, waaw.
Ñaanal nu.
Waaw.
Jumaay Taïf mi ngi noonu, Taïf bu Sëriñ Mbàkke Soxna Lo.
Ak sëñ Abdou Mbacke Ndaw, jàpp naa ne ñëw na, ak soxna Fatma Mbodj ak soxna Assou. Dëkk bi ñu ñëw nag, maanaam day nekk, daa nekk dëkk boo xam ne bu yaakaaru la, boo xam ne laataa may ñëw fii, bi may laataa caravane du départ bay laa di ñëw, woo naa ki nga xamante ne ni mooy sëñ Cheikh Lo, te mu nekk xalifa bi, jokkoo ci ak moom ne ko danañ ñëw Ndam, xamal ko ne ko nag maanaam foofu ñun suñu yaakaar dafaa nekk, te amuñu, musuñoo yëngutu ci politique, te teguñu fii suñ tànk. Fii jàpp naa ne su ma ko waxee jàkkaarloo caméra yi, ku ne xam na ne Macky Sall mus ta xam dëkk bi, man maa ko fi dugal. Kon dëkk bi man xam naa li fi nekk. Di wax sëñ Lamp mi ne ko kon député yi nga xam ne xëy na ñoom bu fekkee mës nañ fay ñëw it, maanaam bëriwul wala miinuñu ko, dëkk bi bu yaakaaru la, boo xam ne ñu ngi lay tàllal loxo, te jàpp ne li nga xam ne nii moom la ñuy wut mooy soppite ci réew mi, te jàpp ne soppite gi fi mu mën a tàmbalee mooy Assemblée nationale, nga jàppale ñu bu baax a baax ba suñ ñi egg fa. Kon loolu loo xam ne dinaa ko ci wax la. Leen li desit mooy ñuy tàllal loxo bu baax sëñ Làmp ak képp koo xam ne da ngaa dëkk Ndaam, ndax xam nañ ne waa Ndaam dañoo am ab cër ci commune Taïf. Ndax loolu su ma ko waxee mooy xam nañ ne sëñ Modou Lo Mbele mi nga xam ne moo sancoon dëkk bi, Cheikh Mamadou Moustapha moo ko fi indi woon fii, ne ko dëkkal fii, dëkk ak man. Kon kooku jàpp naa ne koo xam ne taawu Cheikhul Khadim moo la doyloo ba am barab bu mu la tànnal, yaakaar naa barab boobu am na sell goo xam ne ku fa dem te lu baax rek yóbbu la fa, boo fa ñaanee sa soxla mën naa faju. Kon sëñ Cheikh, maa ngi leen sàkku ngeen def fii seen ñaan, te jàpp ne bu ngeen ñaanee jëru ngeen am tiitaange ci li ngeen jëm. Rafet nañ jot ne incha allahu rabbi li nga xamante ne nii moom ngeen di wuti mooy juróomi député yi nga xam ne nii moom lañ jëm la 31 juillet, te mu am ay liste yoo xam ne am nañ ko, ay liste concurrence ci département bi. Rafet nañ jot ci ne yéen di ngeen koy, yéen a koy féetewoo. Kon nag ñu ngi ñaan bu baax Yàlla suñu borom mi nga xamante ne nii mooy def bërëbu yaakaarukaay, te bu ñu fa demee ñaan, ñaan nga mën a sotti, maanaam ñaan gi nga xam ne nii ñaan nañ ko fii te toog ko ci kanam suñu làmp mi, suñ borom eggaleel ñu ko fa nga xamante ne nii foofu lañ bëgg. Kon suñu làmp, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci teeru bi, ndax xëy na yéen xam nañ leen bu baax, te bañ leen woowee ne da ngeen fay ñëw, mënoon ngeen a nekk ñoo xamante ne nii da ngeen di féete làqutu daal, ba du ngeen nangoo fes fes sax, wala du ngeen nangu nit ñi ñëw fi. Waaye xam nañ cër bi ngeen xam ne moom ngeen ñu jox ak jàppale gi nga xam ne nii daanaka li ëpp ci lu ñu nekk da ngeen ñu ca jàppale, diñu ca jox suñu xalaat ak suñu conseil, moo tax ñu ñeme leen ba nangu fee ñëw. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax yéen tamit, di sax su ñàkk sax ñaan suñ borom mu saxal leen fi, ndax jàpp naa ne yàggal leen fi lu baax la ci ñun, luy dimbali tamit askan wi la. Jërë ngeen.
Waaw, li ma ci dolli rek, xam naa damay jégalu ci mooy barab.
Tànk sàkku si ñaan la ak ku ñu jàppale, ndax mën nga ñu ñaanal, waaye mën ngeen a jàppale ci seen kàddu, ndax dëkk bi benn baat la. Te damaa jàpp ni liñ jëm Yéen ñii nga xamante ne ay doomu daara ngeen, nekk ay kilifa diine, dafay jot nag foofee ñu jëm doomu daara yi gisaat fa seen bopp bu baax baax a baax a baax, ndax fa la ñuy nose, fa la ñuy noccee. Tey bari na lu ñu naqaru ci réew mi, ñun doomu daara yi, pencum ndaw réew moom moo ñu ko teg. Bokk na ci rek lu waa ngóor jigéen bii nga xamante ne ni sëriñ sëpp maase na ni nañ ko wote, nguuru Macky Sall ak député yi taxaw ne duñ ko wote. Ba ñun ñii ñuy ñaan ni bu ñu amee ndam ci Assemblée nationale, muy majorité bi, dana leen ko portel, wote leen ko, ndax loolu seen bëgg-bëgg la. Ndax lu nekk bëgg-bëgg Sëriñ Touba, yaakaar naa ne ñëpp bëgg-bëgg taalibe yëpp la. Kon loolu bokk na ci li njëkk. Ñaareel bi, ku ne xam na ni képp koo xam yaa ngi jàngale, nga nekk tey sëriñu daara, sa xel dalatut, ndax Macky Sall li mu tëj ci sëriñu daara bi mu faloo ba léegi ëpp na 40. Kon yaakaar loolu xeex la ba tey. Li mu tëj ci ay kilifay diine muy sët Sëriñ Touba ëpp na 60. Kon loolu xeex la ba tey. Kon cër bi nga xamante ni Touba amoon na ko, ñu ngi koy tàmbalee ñàkk ci nguuru Macky Sall, ndax fitnaal gu muy fitnaal ñi nga xam ñooy doomu dëkk bi. Ndax ñu si mel ni man nga xam ne dañuy bañ ci wetu askan wi taxaw di défendre Serigne Touba ci Assemblée nationale, ñoo ñëpp ñi nga bëgg maanaam bundu xataal leen ngir que li ñuy def ñu bëgg leen koo tere. Tey day sëriñ bi loo xaw nañoo wéet trop si xeex bi, waaye nag wéetuñu, ndax askanu Touba ak yéen gor yi nga xam ne kenn mu leen a jënd, ndaxte ñu si baree bari tey jënd nañ leen. Tey suba rek gis nga ay déclaration yu bari yoo xamante génn naan kenn ki 50 million lañ ko jox, kenn ki 30 million. Ñoom ñëpp ñu def ay déclaration pour soutenir la nga xamante ne démb ñoo ko doon xeex. Kon moo lay war ne ni maanaam ngor amatul, valeur amatul, ngëm nga amatul ci ñenn ñi. Waaye ñun de ba keroog jant bi di fay, fi ñu teg suñu tànk duñ ko wàcc pour taxaw si wetu askan wi. Lu ñu am ëllëg nag ñu sant ko askan wi ak gor yu baax yu mel ni yéen ji nga xamante ni li leen seen maam bàyyee woon, yéen a ko téye mu doy leen sëkk te boolewu leen ko li nga xamante ni mooy poñ-poñu àddina mi. Bu doon koom-koom kese sëñ bi wala falu kese, du ñu dem assemblée ndax soxla wuñu ko, ndax Sëñ Tuubaa defal nañu. Waaye askan wi nga xam ñoo leen bëgg a jàppale, il faut que ñu dem fa pour teewal leen foofu noonu. Ku ne xam na ni la ñuy joxe ci pencu ndaw réew mi, ñun dey ci suñu poosu bopp nga xam Yàlla jagleel na ko, ci 2 fan lañ koy gën di ko jox askan woowu noonu. Kon yaakaar naa ne loolu taxuñu di fa dem. Waaye bu ñu fa nekkul, département bi du am député, askan wi tamit daañu néew doole ci yenn yi nga xamante moom leen teg te kenn du ko wax. Kon sëriñ bi, ñoo ngi nii coalition Wàllu Yewwi nga xam président Ablaye Wade ak Ousmane Sonko mi nga xamante ne mooy président de Pastef, coalition Yewwi bi yëpp, ñoom ñëpp ñu ngi maasu sàkku ñaan ak ku leen jàppale. Xam ne bu ñu wotee liste bi, wote nañ président Ousmane Sonko, wote nañ président Ablaye Wade. Te yaakaar naa nag am ay député yoo xamante ne dañu toogal askan wi moo gën am ay député yoo xam ne seen bopp la ñuy toogal. Ndax am na koo xam ne candidat la woon muy Galas Kaltoom, toog na fa 5 at musu tudd ensemble sëñ Touba, musu tudd tamit Touba. Kon kooku bu ñu ñëwaatee ni dafa bëgg a delluwaat, bu ngeen dellu, bu ñu ko delluwaat tamit, wax dëgg Yàlla du ngeen am député. Tey tamit Touba ni mu toll, nga xamante ni at mu jot lu ñuy wote bis assemblée xam ne dana dugal 1500 milliards gën ngaa néew ci kees gi, te amul benn maanaam rendement bu ñu ko delloo waa Touba, ba pare maanaam di bundu xataal seeni ñoñ. Kooku nag war ngeen a wax ndax jot na fi mu toll nii, war ngeen a jël seeni responsable ndax jot na fi mu toll nii. Ngeen ñaanal ñu, ñaan mën na lu nekk, waaye tamit ngeen wax ak waa dëkk bi ngir ñu wote président Ablaye Wade ngir commune bii tey ñu mën ko gagné. Ndax kat tey comme ni ma la wax rek, ñi jot def déclaration jot xaalis seen xas seen bopp lañ ko yemale, du yàgg-yàgg ba na indi fii dara loo xamante si askan la jëm. Kon loolu rek doy na misaal. Kon maa ngi leen di nuyu bu baax te xam ne délégation moom ni ñu ko waxee rek, tey Taïf moo ñu taxoon a jóg. Taïf googu nag xam na li fi nekk. Bi ñu ñëwee Taïf lañ njëkk a def mooy siyaare imam bi, dem ci barabu Serigne Mbacke soxna loolu Serigne moo Serigne Mbacke Mouhamed. Ku ne xam na ne liggéeyam, ku ne xam na ne gëmu Serigne Touba ak doyleem, kenn mësu koo dégg ci lenn loo xamante ne da ngay yab yoon wala nga xeeb yoon wi. Kon nag ñun ñi nga xamante ne jaxasoo woon na moom, nga xamante ni tey su lu baree bari ci moom lañ koy jàngate, ak Serigne Cheikh Gaïndé Fatma mi nga xamante ni président Ablaye Wade tey bu demee ba taxawal li jëmmam la, ñi fi nekk tey war ñu ko mën a delloowaat njukkal te bañ a jaay seen bopp, bañ a jaay seen ngor. Sëñ Tuubaa de moo fi nekk, lépp lu nit baaxle bokk na ko yow, waaye lu nit bon la ko bokk koo yow. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi, jërëjëf. Loolu mooy kàddu.
Di leen siyaare ñëpp, Nuyoo bépp di ko teg ci loxol kilifa Cheikh Mbacke Bara Dolly ak sëñ Cheikh Thioro ak sëñ Abdou Mbacke Ndaw. Waaye di sant Yàlla bu baax a baax, di nuyu sëñ Lamp Lo mi ñu fekk fii. Ñun nag dañoo nekk ay tuut tànk, wax dëgg Yàlla, di ci yëkkati ay kàddu sax day mel ni dafa ñàkk teggin, waaye ay leeral képp la. Sëñ Lamp, ginnaaw bi ñu la santee rek, gërëm la. Mbooloo mi ñu fi ñëw, daanaka mën naa wax ne opposition bi, doole opposition yëpp ñi ngi fi toog. Su ma limee sëñ Cheikh Thioro, moom moo nekk coordonnateur Pastef au niveau de Touba, bokk ci candidat yi xam dañu leen investi si liste bi. Sëñ Cheikh Bara Dolly mi moom moo ko jiite, moo nekk tête de liste. Soxna Fatma mi aussi moom moo jiite Pastef, jigéen ñi Pastef fi Touba yëpp moom moo leen jiite fii, ak sëñ Moustapha Diouf Lambaye, mouvement Réccu. Kon xamal ne fii ay ndaw rek ñoo fi nekk, ak Abdou Mbacke ndaw mi nga xam ne Mbacke la dëkk, moo aussi ñu investi ko si liste bi. Te ndaw dafa nekk li ñaan yaakaar, espoir. Te ñun dañ laa xam bu baax a baax a baax ne ay caaxaan doxoo ci. Te liñ nekk ay ndaw nekk ci dëkk bi, da ñoo jox cër bu baax a baax a baax. Loolu dañ ko xam bu baax. Ba tax na dëkk bi nga dëkk di Ndaam Lo, ñu dañoo xam dañ fi am cër, cër boo xam ne nii c'est indiscutable, kenn mëntu ko nattable. Moo tax ñu ne ab Pape Babacar Mbaye mi xam ne moo nekk mandataire bi, sëñ Abdou Diop mii nekk trésorier bi, ak sëñ Samb ak Mame Dame Ndiaye, dañ ne fépp fu ñuy taxaw di fa waxtaan, di fa yóbbu kilifa yi tedd yi, suñu gan yi, Ndaam moom day bokk fii njëkk waaye du mujj. Kon li ab cër la boo xam ne dañ la ko jël jox la ko. Te xam nañ ni incha Allah rabbi le 31, parce que moom li ñun président Sonko la ñuy roy ci ay wax. Président Sonko suñu leader la boo xam ni moom du dem ci benn kilifa naan ko ñaanal ma politique bii ma am ci ndam, wala ñaanal ma gañ ci élection yi, parce que moom nee na politique su jotee xam na ni muy tojee ay bopp dina xam. Yéen kilifa yi, dafa ñëw ci yéen pour ngeen ñaanal ko, xam ne njaboot gu ngeen yilif am na njaboot gu nekk ci moom, ànd ak moom. Moom li mu nekk su leen ko xamalee rek, kon njaboot googu xam leen ni ci li mu nekk moom ci la nekk. Kon dañ leen wax ne ñun li ñu indi fii mooy lépp loo xam dañ koy xeex te amul lu njariñ département bi, Yàlla buñ ko am. Li ñu indi fii mooy xeex góor jigéen. Ñëpp xam nañu Macky Sall, képp ko ànd ak moom, doole góor jigéen ci la bokk. Parce que projet de loi bi, Sëñ Mountakha, député bii, l'honorable député moo porté woon projet de loi bi. Député yi dañ ne ñoom buñ ñu bëggoon ñu fontoo lañ wax, mooy Sëñ Mountakha bu mu leen fontoo, parce que Djibril War li ñu wax ensemble leeroon na naññi. Yéen waa Ànd Sàmm Jikko bëggoon ñu fontoo, te am sàmm jikko ñëpp xam nañ ni Sëñ Mountakha moo leen porté woon, dañ ko joxoon seen signature. Ba tax na leen li mooy Mbàkke Mbàkke xam ne nii ak kilifa diine yi xam ne Macky Sall day jàpp di tëj. Honorable bi exemple bu wér la ci. Macky Sall bëggul waa kër Sëñ Touba, loolu lu wér la. Macky Sall bëggul lu baax, loolu lu wér la. Kon loolu bokk na ci nga xam ne ñii soo leen wootelee des véritables députés li ñu am, députés yi xam ne ñuy teewal département bi au niveau de l'Assemblée nationale. Parce que ñii ay ndaw lañ. Si Cheikh Thioro, ñëpp xam nañ ne wax dëgg Yàlla, képp ku yóbbu ensemble da nga am député bu wér. Soxna Fatma mii, képp ku yóbbu ensemble da nga xam ne député bu wér. Kon loolu daal lañ moo ñu ñëwoon suñuy tànk le 31. Sëñ bi, nga jàppale ñu, donte sax ñun politique moom dañuy wax bu ci dugg, ñun ñaanal ñu, te xam naa soo ñaanale ñun dañu am ndam le 31. Loolu képp la. Bulletin Ablaye Wade bii nag, ku wax ndaam wax Ablaye Wade, parce que Baye Issa Diop moo fi njëkk a taxawal Ablaye Wade ci ndigalu Serigne Cheikh Gaïndé Fatma. Comme ni mu ko waxee rek, Serigne Cheikh Gaïndé Fatma lii mën naa wax ne moom moo ko parrainé. Ablaye Wade fu mu àgg, Serigne Cheikh Gaïndé Fatma moo ko fa àggale. Loolu Ablaye Wade wax na ko sëñ Fata bi, sëñ Fata ne ñëw na di ko jaale sëñ Abdourahmane, wax ne ko man lu ma am ci àddina ci politique dama koy gërëmee sëñ Cheikh Gaïndé Fatma. Fii nag ci penc sëñ Cheikh Gaïndé Fatma mi lañ ñëw. Kon sëñ Cheikh Thioro, sëñ bi, dama leen rassuré ne incha Allah le 31 Taïf ak li ko wër, incha Allah dañ ci am ndam, te lu mu ko jar dañ ko def. Ñun nag boolu ñu ak jëf bëgg ko boole ak wax duñ ko def. Danañ dugg porte à porte, partout où la main passe et repasse, danañ fa dem incha Allah rabbi. Te liñ leen garanti mooy Taïf du des gannaaw ci département de Mbacké.